Ku laalante dañu bañ laalante. Taxawal nii, taxawal nii, dañu bañ laalante ci signature. Dafa guddi, taxawal nii waay. Thiatou Fass, jàpp ci waay. Aca aca, ñëwal nii. Yaxi Bambilor, jege ma, dañu bañ ku laalante. Thiatou Fass, dañu bañ laalante. Léegi dafa mel ni Thiatou Fass sax moo fi njëkk, moom laa war a njëkk dugal. Maa lay nuyu bu baax. Di la ziar.
Auzu billah, bisimilah, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba. Jaaraama maam Saliou Mbacke, sama yaakaar tey ak ëllëg. Di santaat Yàlla bu wér, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay yàgg fi lool ba fekk sama njariñ, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, Yàlla ko gënal fi mu jóge, moom mboolem julli mu fa fekk. Di nuyu ñu fi teew ñëpp, xam nga, di ñaanal mbës ndam, di ñaanal jeex jàmm ndama, di ñaanal sama bopp ndam lu sedd guy.
Ok, Yaxi Bambilor, jege si ma, kaa jege si maa lay bëgg bu baax.
Waaw, delloo bëggee gi an. Salaamaaleykum. Xam nga, ñooy nuyu waa salle bi yëpp, di nuyu promoteur bi, di mu nuyu mbër yi fi daje nii yëpp, comprendre, di nuyu sama mbokku géwal yi nga xam ne nii maanaam amaana ñoom luñ bokkul du neex. Man surtout Ndeye Ngom Bambilor laa ndiku njuun mi way làmb ji sam baajal la.
Waaw.
Comprendre nga?
Da ngaa bokk ci làmb?
Waaw, ñun dañoo bokk si làmb quoi. Ñu ngi bëggee ñëpp, xam nga, presse bi fi teew yëpp ak manager yeeg sama gars yi ma àndal, Adama Gueye ak Papouy, maa leen di gërëm, di nuyu sama adversaire quoi. Di la nuyu yow Xaadim Anta, xam nga, di nuyu tamit Sentel Junior, di ko ñaanal ndam lu sedd guy.
Jege si ma, waaje gis nga ko de.
Waaw, gis naa ko, nice, mooy loolu.
Waaw, nee na ëpp woo ko dara.
Waaw, sëñ Fallou moo ko fa am giyaan. Waaw, nice. Man tey moom damaa woor quoi, te damaa.
Daa woor, daa woor, daa woor, daa woor, du wax.
Ñun ñëpp dañoo woor.
Daa woor, nee na du wax.
Man dama koy laaj lan la wuti woon fee mu demoon.
Dubaay, Dubaay lu mu wuti woon Dubaay, Dubaay, Ana li nga liggéey, ana li nga liggéey?
Waaw, Dubaay, waaw, voilà. Waaw, bi ma demee.
Taxawal nii, taxawal nii.
Waaw, na ma may ma tontu ko, dag maa laaj li ma wuti woon wala.
Ana waa Dubaay?
Waaw, waa
Ni ma ko muy kese la de, ana li mu liggéey laa koy laaj.
Attention, faral ma, faral ma li mu liggéey. Ana li nga liggéey, jege si ma.
Liggéey laa koy laaj. Man ma xam.
Une question ne se répond pas par une question. Daf ma laaj lu ma liggéey woon Dubaay, na ma déglu ma wax ko ko.
Voilà.
Yeah, maa ngi nuyu waa Dubaay yëpp. Bi ma demee Dubaay, monsieur le maire nga Diop, maa ngi koy sant di ko gërëm. 5 millions la génne def ko si làmb ji. Barki Seydina Mohamed, si lañ dem Dubaay, si la ñuy préparé wu ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Di nuyu ñi may jàppale, monsieur le maire, grâce à moom moo tax ngañ loo mi nga xam ne ni moom laa nekkaloon Dubaay tamit, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal jàmm quoi. Yee, noonu la demee nag. Di nuyu, di woo waa Bambilor yëpp ah.
5 millions la monsieur le maire génne teg ko ci taabal ji mu voyagé.
Déggoo lu ma la wax, waa Bentali ay fukki dërëm 100 francs.
Waaw.
Ma fi yaa Bentali bi ay fukki dërëm 100 francs lañ ma préparé lamb ji, te kii dama koy duma, dama koy daan.
Ah. Da lay duma, da lay daan. Jege si.
Xaadim Anta.
Waaw.
Lu tawul raxam rek daa sotteegul. Fu jëf wax, fu jëf am wax amu fa place quoi. Moom maa ngi koy ñaanal jàmm ak salaam ba jour ji quoi. Le 21 mars si la ñuy xam quoi kan moo man si ñun ñaar. Instant bi nii lim kii mënul xam liy xew suba bay xam li xew le 21. Mais man li ma mën a li ma concerne mooy waaj naa, man waaj naa bu baax. Di nuyu samay entraîneur Adama Gueye ak Nasir, xam nga, ak fi ma doon nekk di entraîner, maa leen di nuyu ak gars yi may entraîner ndool, maa leen di gërëm bu baax. Bala ngaa xam ne ñeme naa wala ragal naa, jour ji bés bu ma taxawee man doomu
Day toog Bambilor ma fi ah déglul, ki ragal la kii booba léegi day toog Bambilor, ma fi am bi wër ko booy kafe gi, xam nga, ku nekk di sëmb mu ne fa di wax Thiatou Fass su ma ko jàppee nii xoolal mu jàkkaarloog man di yeru yarul.
Ah.
Papa.
Gars Non, gars yi fi nekk, xam nga rek, samay papa fi nekk ak yooyu noonu.
yaru yarul.
Dama la nga déglu, fii ñi fi ne ñëpp cër laa leen jox. Di nuyu grand Basir bu baax.
Xool, xool fii ngay xool.
Waaw, fii ñi fi ne ñëpp cër lañ leen jox, fii nii ñëpp cër lañ leen fi jox, mais dañoo woo fii pour signature. Maa la gën a bëgg a jàmm de, mais tey jàmm amul. Fii ba la 21 jàmm day jeex.
Jege si ma, kaay kaay.
Ndax yaa doon nekk di wax jàkkaarloo nga ak jëmm ji nag, maa ngi nii.
Jàmm. Waa ndànk rek.
Jëmm ji nga jàkkaarlool, maa ngi nii, loo doon wax wax ko fii, bu bés baa dama lay duma, dama lay daan.
Waaw, xam nga tey jii fu jàmm am, maanaam jàmm moo fi am, parce que force de l'ordre yaa ngi nii. Amaana buñ laalantee dañuy sanctionné, parce que léegi fédération la. Mais lépp loo xam ne nii war nañ ko mën a def, ñu ngi koy def le 21 bu arbitre sifflé, nga xam ne su ma ko dóoree mu dee wala ma mu dóor ma ma dee sax duñ ma tëj. Foofaa amul dara. Barki Seydina Mohamed dina xam ne maanaam.
Da ngay xeex ak moom.
Bési góor a kay bay.
Da ngay xeex ak moom.
Man si ñaay bi laa dëkk. Kii lu làmb ji laaj rek, lu mu laaj, maa ngi woo waa ñaay bi yëpp, mais kii lu làmb ji laaj rek. Xaadim Anta, barki leeru alxuraan, kii maa ko ëpp doole, maa ko daa ko bëre, maa ko man. Ñi ma bëreel bërewul ak ñoom. Man 16 combats laa am, am 13 victoire. Barki leeru alxuraan, man ak ay man samay morom si làmb, grand combat bi la, mais du booy bi nii quoi. Ay say entraîneur yi la indi sax xam nañ ne maa la mën. Barki sëñ Saliou.
Moo la mën.
Du ma ko mën quoi.
Moo la mën de, nee na.
Sa waay booba léegi maa ngay dégg mu naan 16 combats.
Waaw.
12 combats.
Waaw.
Ñi nga doon bëreel ak Thiatou Fass bokk yow say cër daa gàtt. Mënoo maa dóor ba mu dal ma, kii ndaama la. Ay cëram daa gàtt. Su dóoree Arbitre bu soufflé.
daa ko xoolu de.
Non, du ma xal la, bàyyi ko. Nice, kii sama grand la, dama ko jox cër. Sama grand la, dama ko jox cër, mais dama koy wax lu leer. Yaxi.
Waaw, taxawal, waaw, taxawal nii, taxawal.
Yaxi.
Wuyu ko.
Yaxi, barki Serigne Saliou, sama yaakaar fi ma teg sama bët du yow.
Préparé nga, am nga doole, lii laa bëgg. Mais man li ma la barki Yàlla, li ma foogoon yaxi, li ma foogoon. Billaay walaay.
Du lii.
Barki Serigne Sall, li ma foogoon gisuma ko.
Lii yéemu na.
Lii yéem waay saa kii ñi ma daan ñoo ko gën a metti, kii armée 2 ko gën a tàng.
Xaadim Anta, man Dubaï dew ma fa pour nekk fa éternellement. De Dubaï 2 mois laa fa def. Bi ma demee musculation laa fa def. Bi ma ñëwee maa ngi yéeg din, maa ngi contact. Comprendre kii li ma liggéey, man damaa demoon jàngi ji. Si kàttanu Yàlla le 21 laa war a ñëw tari, te dinaa tari moom bu mu yàkkamti.
Le 21 mu tari.
Kii liggéeyul, da doon noos.
Noos.
Waaw, man nag maa woon fii si xut bi.
Liggéey ak noos ànduñu de.
Da doon noos nag, boo ko xoolee xam ne kii liggéeyul.
Leer na de.
Xam nga fee gars yi dañ fay dem, xam nga mala sama waay mooy loolu.
Waaw.
Waaw, mais Yàlla baax na, maa ngi ñaan Yàlla may ma ndam si kawam.
Waaw.
Champion la, jàmbaar la, dama ko jox cër bu mat sëkk. Waaw.
Woote waale, woote waale rek.
Waaw, dama indi liste nag.
Non, li liste gars yi dañ koy tere, fédération bi.
Waaw, bàyyi jàppale ma ci loolu.
Ñoo ko tere, fédération bi ñu ko tere.
Liiral ga.
Ñëwal, ñëwal, fédération bi ñoo ko tere.
Liiral ga. Waaw, maa ngi nuyu monsieur le maire Nga Diop. Monsieur le maire Nga Diop, maa ngi koy woo si combat bi. Di woo Pape Sow, maire yow sa Kër Ndiaye Lo Sangalkam, Pape Sow maa ngi koy woo. Di woo adjoint au maire madame Doumbé Diène, di woo adjoint au maire di kii nu ñu koy waxatee Assane Bey, Ndongo Saari, Baye Waly, Gala Cissé, ah jënd na bolok. Sama mafia den bi jënd nañ bolok. Monsieur le maire jënd na ñaari bolok. Comprendre nga? Mbay Tabara Mbàcci, Mbay Tabara Mbàcci, ah maa lay woo, sa bolok na teew. Ah di woo tey jii nii ñi may liggéeyal collectivité territoriale mairie Bambilor bi, collectivité bi yëpp maa ngi nuyu agent yi fa nekk ndoo yëpp. Man agent de la maire la, man mairie Bambilor laay liggéey, maire may fay, man yaakaaruma si làmb kese. Yaa ngi dégg, monsieur le maire aw ma fay, maa ngay woo. Di woo nag sama mafia bi, sama mafia bi maa leen di woo bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mobilisation bi.
Di woo waa Bambilor léegi, Kër Ndiaye Lo, Sangalkam, Njaxiraat, Noflaay, Bambilor, yow Mbëtt, Waye Mbaam, Kañak, Kër Simbiri, Kër Marème Menga, Deene Biram Ndaw Nord, Deene Biram Ndaw Sud, Gorom 1, Gorom 2, Jaksaaw, xam nga lu ma la wax, Ndooyeen, Kër Simbiri, xam nga rek dëkk yooyu noonu yëpp dañ maa wër bàyyi, di ma jàppale, di ma ñaanal, di ma defal lépp. Bu ma leen tuddul rek mooy loolu. Maa ngi leen di woo yéen ñëpp si mobilisation bi. Jël nañ vekkaar, barki leeru alxuraan, vekkaar lañ jël, billaahi wal kitaabi, na ñëpp ñëw. Gars yi xoola billet yi may nañ ko gratuite, monsieur le maire bi def na lépp. Maa ngi woo ñëpp, xam nga bu ñëwee ñu jàpp sam waa ji nii, man la sum waay, teg ko si axe, def ko comme fi ñu jaar ak ay moroomam, xam nga. Waaw, après maa ngi nuyu sama mbokki géwël yi, nabu yaa daan, xam nga li ma la wax, ak sama père yi nii, mooy loolu noonu. Amaana ñu bokk teen ñooy laxasoo ay goj quoi. Di gërëm tamit ñi ma yor, ñi yor sama social, muy brise de mer, muy brise de mer Mamadou Ba, Mbay Samb ak Abou Si Sentelan. Maa leen woo sama mafia bi, Zaki bu yaxi, ah maa lay jël nuyoo bi di ko teg sa loxo pour nga woo mafia bi yëpp ñu mën a teew. Suñu cante yi kafe ga tamit tey la quoi, ñu ngi siy yëgle waale mboolem julli yëpp ku si xaj rek. Di bëggee Alphonse, ah waaw, moom sam waay la quoi. Waaw, nice instant bi sëñ Fallou.
Ñooñu ñëwaay Bambilor.
Khalifa Thiaw, suñu père Khalifa Thiaw, si écurie lañ ne, ñu ngi koy ñaanal di ko gudd fan ak wér gu yaram, xama ba mu fekk suñu njariñ quoi. Adama Thiaw entraîneur, Albouri, ah Burio, sama mbokki mbër yi, Albouri Burio, ah Ngor Ñaax Mbay, yaa ngi dégg, usine technique, ah Duudu, sama gaay yëpp, sox bu Bambilor, jali bu Bambilor, doomu Bambilor, caatu Bambilor, maa leen di woo sama gaay yi, yaa ngi dégg, ak caatu Baay Faal yi rajaxe, sama gaay yëpp. Waaw, nice, sëñ Fallou maa ngi.
Gars yi dañoo bëgg a ndogu, li nga bëgg xaju fi quoi, wooteel rek ñu dem.
Waaw, maa ngi woo Babacar SPD borom gaz Géejawaay, di ko waat si làmb ji bu baax a baax a baax. Di woo sama yaay Bijou, di woo Medoune borom terrain ñaartali Medoune, maa ngi koy woo. Di woo Jibril Wade, xam nga su di ko woo si làmb ji bu baax a baax. Di woo ñoom Palaay Ibrahima Buguma, xam nga, di woo Saaxo si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di woo Mbacke borom King Business, maa ngi koy woo si làmb ji. Ñoom Ëma Seen maa ngi koy woo borom asalem. Waaw, di la woo si làmb ji. Damay woote, maa ngi woo samay mbokk yëpp. Waaw, di woo waa Bentali Ndakaaru, combat bi temps mooy génn. Waaw, kii lu Déggoo lu ma la wax, temps mooy génn.
12 points ngeen soxla.
Man sama bos lijjanti naa ko ba pare, kii dama koy duma, dama koy daan, incha Allah laa la wax ni. Di woo Bentali yëpp, di sant samay booy. Lamb ji samay booy dañ cee sonn quoi. Ku ci mel ni Bunaama Njaago, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Bunaama, ñoom aada, xama boji boji, ñoom kii Fallou Diouf. Di woo alaaji bu baax si lamb ji, ñoom laay Tmax général. Maa ngi woo ñëpp. Di woo nag waa Bentali lëm gi, waa ko ñaay asalem Fass. Di woo waa Fass yëpp, Fass Delorme maa ngi woo si combat bi. Di woo waa Ñaartali, waa Grand Dakar, di woo képp kuy bool bool, maa lay woo si combat bi. Di woo Zenzala, Zenzala borom Mbour, maa ngay woo. Di woo Paul, di woo Baboy, di woo góor gi jantal Mara, xama, di woo ñëpp. Di woo Seeku Caaray borom Grand Yoff, combat bi sa combat la. Maa ngi woo ñëpp gaan, waaw.
Jërëjëf. Ate dem leen ngeen toog. Nabou Yadane, léegi da nga ñuy bëgg laat tuuti rek, ñu ñëwaat ci spécial bi. Farma Dia, dem leen toog.